Asalaamualeykum famille sénégalaise, na ngeen def? Bàyyi nañ ci jàmm. Man la Ramatoulaye Dieng. Ah non, man moom lii bettu ma, man lii bettu ma, lii bettu ma. Wax dëgg Yàlla, xam nga lan laa si am rek, mettitu xol. Ah, jëlee si bopp buy metti lool nag démb. Seetaan épisode bi, ah, am ci bopp buy metti, mais nag bettu ma, ndax sama premier audio soo ko dégloo maa ngi naan la mareetu xaw ma soxna Batoor. Gis naa ñetteel bi di dëggal boppam, waaye na moytu soxna Batoor, ndax soxna Batoor bu doon ci wax dong la capable. Ah, sax nga mën ni dinga ko dominer feneen, mais soxna Batoor dafa capable si wax, yor ay matériel yoo xamante ne daf leen di jekku. Macha Allah. Ah, bu la njëkkee dóor ñàkk nga. Man soxna Batoor li bettu ma si moom, mais li ma ci am li ma metti mooy dafa dóor aawa, dóor ñetteel. Man soxna Batoor lii moo ma metti si moom, lii mooy li ma metti, mais bettu ma. Man xam naa ni bi may seetaan épisode bi, ku mel ni soxna Batoor kenn du ko may mu réfléchir. Ñetteel bi loolu la desee comprendre que mooy bi mu jëlee matukaayam. Man bugguma sax ay weñ, parce que nit du def lu soxor, mais soxna Batoor ñetteel bi dafa waroon bi mu koy préparé ba xam ne ni xëy la moo yóbbu doomam ci àll bi pour naroon ko faagaagal, ba Yàlla dimbali ko bu ñu indiwaat doomam ci loxoom ba mu arnew ba taxaw. Li ma lay wax ne ñetteel bi des na dëggal boppam rek, loolu moo ñëwaat ci épisode démb bi. Mais soxna Batoor ku mel ni moom doo ko may mu réfléchir, ndax sagar mi nekk ci kër gi woo na ko ba tegal ko ne ko kii mi ngi koy xaar, ba nga gis ko muy yoot noonu naroon dugg biir néegam. Mais bu fekkoon ñetteel bi mat na matukaayam bi ma bëggoon mu mel ko, parce que nit tamit ni nga bëgg mu mel ko ak li Yàlla dogal ci moom ak tamit série bi ni nga ko séewee. Ah, man daal am na la des ci man, mais dama bëggoon mu jël rallonge wala fil raw ko, parce que weñ boo ko dóoree nit benn yoon doo dolli, te bu dee fiil boo raw laxas ka sa loxo. Bi mu ko waxee ee looy yot mu wàññeeku rek, bu mu ko may mu réfléchir, bu mu ko may mu expliquer, na ko fiile ba du tal lijjanti lenn loo xamante ne moom lay génnee ci saagam, lu mel ni pompom boobu nga xam ne mooy armam, ku mu ne ko pas pare nga. Mais di ko déglu, di ko may muy réfléchir ba amaat courage pour taxaw, parce que moom bi muy dugg ci biir kër gi di yot ñàkk na courage, parce que boobu soxna Batoor moom xam na ni perte na, mais lépp bépp courage bu mu amaat ñetteel beeg ko may. Ah, di wax ne nag maar moom taxaw na, taxaw na nag temm nag, parce que li mu gis bu moo ko gisal boppam. Xëy na lépp loo xamante ne da ko doon ñàkk réfléchir, ah, bii nag moom dina bëre lu mu ko yee, dina ko indiwaatal ay wax yu bëri ci boppam, mu xam nag tey jii soxna Batoor lu mu capable ak lu mu sañ. Dootu ko miimal dara, dootul am dara loo xamante ne dañ naan ko moo ko wax wala wax ko, muy am lu mu nangoog lu mu bañ. Bi si dolleeku mooy soxna Batoor, man li ma bëgg mooy dama bëgg ñu tëj ko. Buñ ko tëjee nañ ko surveiller, garder ko. Te gis naa tamit ne ah, maar li ma doon wax ne tôt ou tard mën na am mu dellu kër gu mag. Man dafa mel ni si tànk yooyu lañ nekk, ndax soxna Batoor moom même buñ ko tëjul bàyyi ko ci kër gi, dana sa jiwuñ ko pour wax ko, dootuñu ko xanaa si sama gis-gis dootuñu ko bàyyeek ñetteel bi si biir kër gi. Kon man si sama gis-gis gis naa ne ñetteel bi moom mën na dem dellu ji kër gu mag nekk ak aawa ba. Kon maar dina delluwaat kër gu mag. Soxna Batoor nag pour le moment, ah, mën nañ ko dem dénoncer ji, mu wax nag lépp loo xam ne moom la defoon, ñu tëj ko, yar ko, wan ko ni ko nit du soxor, nit du coupable, nit du capable. Jigéen buy sëy doo coupable, doo capable, dooni dama am fit, ndax moom buggul defet. Soxna Batoor moom buggul defet, parce que nii maar ni nangoo diwliñ bu tàng beeg kii bi sax damay ragal Yàlla bu xataraayu moom soxna Batoor, ndax xam na ne tey jii moom defete fi sës. Xam na ni maar gaj, maar bett na ko, fekk na ko mu nara soode ay doomu aadama. Kon damay ragal est-ce que sax du jéem a kajji ndox diwliñ bi wala mu jéem a indi leneen. Man.
Loolu laay xalaat man, parce que Soxna Batoor bëggul defet, te pour ñu xañ ko defetam dina ko jaral lu ne. Mais maar nag na jël matuwaayam tey, moom moomee vent. Maar na taxaw nag dëggal boppam, jàkkaarloog Soxna Batoor nag, daf ko tout tëj ko ci biir kër gi, dem dénoncé ji ko, ñu ñëw jël ko. Soxna Batoor teg yi mu mas a def yëpp. Man loolu daal mooy sedd sama xol, te xam naa képp koo xam yaa ngi seetaan série bi, loolu ngay bëgg si Soxna Batoor mii. Te waa kër gee ñu may leen ñu dund nag seen dund bu baax. À part sagar nag, sagar moom fumiste la, naa féq la moom sagar. Moom sagar it na xam ne moom tôt ou tard, bu bëggee wax ak waxal Soxna Batoor ay secret wala ay mbóotam, moom it sagar na waaj te xam ne moom it dina ñam. Su fekkee ni Soxna Batoor a ngi noyyi nag ci biir kër gi, moom sagar na xam ne moom jàmmam jeex na, ndax dina ko koj, dina ko koyen, tax dina ko téye pour bañ mu nettali ko ay jalooreem, ndax lépp lu mu def sagar xam na si dara. Moo tax nit ki booy ànd ak moom, ànd ak moom ci dëgg, ndax dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Leen ñaanal jàmm nag, di wax ne série bi daal Yàlla na yegg ak jàmm ak salaam, ngeen am ci lu kawe seen jot. Kontaan nañu lool, yal na Yàlla defal ñu jàmm.